من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وسلم. Sama mbokki téléspectateurs yi, nu ngi leen di nuyu, di leen wax déwénati ci iid bii nu paase, muy feet bu rëy ci diine islaam. Olof yi di ko wax feetu tabaski. Ñu ngi leen di ñaan nu àndandoo ñun ñépp ñaanal umma islamique bi, ñaanal diine ji, ñaanal Sénégal jàmm. Émission bële passé, avant nu def tabaski, dama defoon benn introduction ci luy aji màkk, parce que ñun nu ngi tuddee peet gi tabaski ndax xar mi nuy rey, waaye kooku dafay nekk benn ponk ci aji màkk. Nu ne nag kon tey ci aji màkk la nuy waxtaan, waale ba la nuy dugg ci sujet bi dëgg-dëgg, dafa am loo xam ni it jullit yi war nañ koy waxtaane, parce que ku kenn bëggul da nga war a mën a xam sa bopp. Te àddina bi yépp dañu mànkoo ni njullit gi daal, diine islaam daal moom lépp sof moom. Nu gis événement yi fi passé semaine bële ci nin doon reyee jullit yi ci Birmanie, waaye loolu waru leen a mën a jaaxal nag, parce que kuy woote dara te amoo argument boo ko téyee, amoo argument boo ko mën a expliquer, doo mën a bëgg ki téye moom li nga xam ne daf ko téye te am argument boo xam ne daf lay tegal lu set wecc. Te diine yi nga xam ne ñooy daw ci àddina bi yépp fii nu toll, ñépp laa wax nag, bàyyiwuma benn, amu ci benn bu amati spiritualité. Mooy loo xam ni looloo tax nuy wax diine, parce que diine dootul du yëppi àddina nii rekk. Diine mooy bi nu ñëwee ci àddina ñun nan la ñuy tàggate sunu bopp ba mën a delluwaat fa nu jóge woon, te wëlbatikuwaat mën a bàyyi sa bopp, génn ci sa bopp, lii nit ci yow nga utiliser ko pour delluwaat ci sa borom. Amul ci jamono bii nu toll benn diine boo xam ne mën na la tegal loo lu leer ci jëmale ko ci loolu lu dul diine islaam. Kon diine yi ci des mën nu ko bëgg. Ñaareel bi mooy lii dëgg, te lu nuy gën a avancé àddina bi gis ni mooy dëgg. Diine yépp li nu samp, bu nuy gën a avancé ñuy bàyyi benn par benn, benn par benn, te li nuy bàyyi diine islaam a ngi ci ñoom. Li tax nu koy war a bàyyi ñoom ñu nga ca ba pare, parce que lanuy reyee Birmanie ni ay jullit lañu, ñoom dañu war a am jabar yu bari, bu nuy am doom yu bari, dañuy submerger, ñun dañuy dem ba nekk minorité. Loolu day wax ci ay nit, nit ak nit rek. Ñi nga xam ni ñoom itam dañuy takk benn jabar rek, Te Yàlla ba muy defar day defar jigéen moo ëpp lu muy juddu góor. Kon bu fekkee ne dafa am diina joo xam ne dañ la ne bul ba yem ci benn jabar, del dem ci jabar yu bari, ku jàpp leneen it da ngay mujj dow dellu siwaat rek. Kon nu xame ko noonu ni jullit bi kiy wax ak yow ak lu mu mën a wax ak yow it ak lu mu lay wax it bëggu la. Waaye nag dëgg mel noonu, ku taxaw ci dëgg, ni ko Olof Njaay di waxe rek, ku boot golo xaj baw la. Te dëggu Yàlla gi moom ku ci nekk rek, ñi nga xam ne seen bakkan rek la nu topp duñ la mën a bëgg. Bu loolu paasee, nuy sant Yàlla nag bi mu nu jàllalee ci événement boobu nu paase muy Tabaski ak jàmm, nu dellu si waat ak jàmm, wëlbatiku nag di waxtaan ak yéen ci anam ban ko doon waxtaane. Kon yal na nu Yàlla ni may tawféex, may leen ko, parce que tawféex boo ko amul ci sa yaram, boo ko amul ci sa dundin, bari na yoo xam ne dootoo ci mën a def attention. Kon Touba TV dellu si waat nanu. Ma leen di wax seen jaam bu ñàkk solo boobu tudd Habib Mbaye moo koy waxtaan ak yéen àllarba ju jot. Tey nu ngi ci àllarbay 12 septembre 2017. Di leen wax ni numéro téléphone yi ngeen ma mën a jote ngii, waaye tey la ñuy def 52e émission. Buñ la nee 52e émission mooy ça fait 52 semaines nuy waxtaan ak yéen. Or at mi boo koy jël par semaine 52 semaines la. Kon bu nuy xool ata ngi ñuy wax ak yéen, waaye boo xoolee ba nu commencé ak léegi at ak ñetti weer gi ñuy wax ak yéen, parce que dafay am ay semaines yoo xam ni dañ koy tëb. Kon dañuy delluwaat rek ci aji màkk gi. Semaine bële dama leen doon wax ay chiffres rek, àddina bi ni mu mel ak yooyu, am ñu ne ma li ngay wax nit ñi duñ ko xam. Maa leen ko gën a xam. Waaye ñàkk xam dara te mas ko dégg moo gën ñàkk koo xam ba pare masoo ko dégg. Kon lii may wax ak yéen, ngeen mas ko dégg sax ni ndekete am na, ba fu ñu koy waxate boo ko déggee du la jaaxal. Waaye looy mas a dégg pour la première fois te amoo ci benn argument boo ko mën a teg, da nga naan kéemaane na rek. Kon tey ñu ngi waxtaan ak yéen ci aji Màkka. Aji Màkka ban ko sampee ba léegi amagul benn nit bu ko leeral de façon boo xam ni man nga xam ni lii tax nuy aji Màkka. Kon ndax argument ak yi nga xam ne moom nga war a mën a indi pour expliquer nit ki ni lii tax nuy aji Màkka, bu fekkee ne bo tasewul ci nit ki du ko mën a leeral. Te yooyu it bu tasee ci nit ki boo koy wax du sujet boo xam ni nit ñi buñ toogee dinañ koy waxtaane. Jant mi ne ñaata temps la, li weer wi nii la toll, nii la nuy dowee ak nii la nuy dowee. Yooyu boo koy wax nii dina la naan lan lay wax. Waaye ni Yàlla defare àddina, def ko mu taaju ci jaww ji, yépp di dox, yow nga nekk ci kaw suuf di dox, nekk en sécurité. Boo xamoon la li nga xam ne moo nekk en jeu ba nga mën a dox ci kaw suuf si, ba mën a toog yow nekk nit di wax ak nit ñi, kon di nga gis ni lu yéeme la. Kon di nga gën a ragal sa boroom, di nga ko gën a jaamu. Waaye ki xelam dul dow du màcc, lim fi fekk rek lay dowe.
Toujours day def ba nga xam ni ku ko bëgg a moom daf koy moom. Pourquoi? Parce que moom lim fi fekk rek lay am, du jéem a xool nan la nekke ak bu fi nekkee lan lan ci war a def ak ñun lan mooy sunu rôle. Moo tax pour wax leen ci aji Màkk bi, il faut nu dellu si waat ci yooyu ma leen doon wax, ngeen mën ko dégg. Dañ leen di wax ni sunu suuf si nii la mel, Yàlla tong ko ci jaww ji, muy bul buy tourner. Waaye bul biy tourner, tourner wul nii mu taxaw nii, axe bi kaw a ngi, suufa ngi, mu taxawee nii. Yàlla daf ko dëngal. Nga gis ni li tax mu dëngal ko it ba inclinaison bi nekk 23 degré ci ni muy taxawee, bokk na ci liy tax aji Màkka am. Nu ne la kon sunu suuf sii day tourner comme tuppi rek. Boo jëloon tuppi nga tourner ko ni muy tourner, noonu la suuf siy tourner ci boppam. Waaye dama la, bu fekkoon ni tuppi da ngay jël, nga gis benn boule samp ci benn bant mu génn, nga koy tourner, muy tourner ci kii bi mooy pôle yi. Donc mu mel ni comme da boo pomme de terre boo jël rek transpercé ko benn weñ, da ngay gis ni bu mu jàll part et part, da ngay gis ni bant bi wala weñ gi nga xam ne moo koy traversé, moom la ñuy wax l'axe des pôles. Boo kon booy tourner pomme de terre bi muy tourner ci boppam noonu, noonu la suuf siy tourner. Waaye pour nga mën a dégg suuf si ni ko Yàlla binde, dañ leen koy misaaleel ci nen. Nga jël nen bu mel ni nenu ginaar. Nu ne la nenu ginaar boo ko jëlee, dafa am li nga xam ni moo koy muur mu weex, muy pellicule bu sew a sew a sew a sew. Mais boo tojee pellicule bi, am na benn ndox moo xam ni bu weex la. Nga dem ca digg bi, am pëndëx bu jaune bi. Ñett yooyoo am la ca digg bi nekk lu jaune, liñ ko wëre muy lu weex, ci kawam nu muure ko li nga xam ne mooy nen li muur nen bi, nga xam ne bu tojee loolu tuuru. Ñett yooyu it moo am ci suuf si. Dan la ni suuf si dafa am li ñuy wax le noyau, kii safara la. Safara boo xam ni boo jëlee ci fii rek, ci fa mu ca kawam, 5500 degré la. Loolu it bu ma ko waxee nit ñi duñ ko mën a dégg. Noonu la boo jëlee sa ndox def ko ci kaw ci casserole, nga teg ko ci taal bi, bu amee 100 degré mu bax di wañax, 100 degré. Nu ne la jant bi boo demee ci safara wa ca biiram la ca kaw rekk 5500 degré la. Boo bëggee dugg ca digg ba, 15 millions de degré la. Mooy jant bi. Nu muure ko benn manteau. Manteau bi moo nekk nii. Boo fekkoon ne ci nen bi la, mooy li nga xam ne mooy Ndox mi boo tojee nen bi muy tuuru moo nekk nii. Nu ne la manteau boobu lanu couvrir rek benn suuf sii nga xam ne moom la ñuy wax, waaye suuf sii nu nekk di ci dund ni mu sewe par rapport ak centre jant bi, centre jant bi ma ngi mel ni pellicule nen ni mu sewe par rapport ak nen bi ba ngay dem ba ca pëndax ba. Nga gis ni kon Yàlla toujours ci ñett lay defe: safara si ci biir, ndox mi nga xam ne moom ci la moo koy muur, li nekk ci di war cee dund ci lay dunde ba keroog muy jeex, ak li muur nen bi ba nga xam ne loolu du tuuru. Ñett yooyu mooy li nga xam ne moom la Yàlla bindee lu muy def ci sunu àddina bii. Moo tax nu la c'est un monde à trois dimensions. Di leen wax ni système bi nga xam ne moom la ñu jël, li muy rëy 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 rëy, ñun liñ ciy considéré mooy sunu jant bii ak sunu suuf sii ak sunu weer wii. Ni ma la ko doon waxee rek, jant bi tàng na tàngaay boo xam ni ñun bu nekkee 45 degré comme nii nuy taxe nu ngi fomp rek di bëgg a dee. 45 degré moom ma ni la mu ngi ci 5500 degré ci départ bi fii, boo duggee ba ca biir ma nga ca 15 millions de degré. Kooku mooy wàcce kon li nga xam ni mooy énergie ci kaw suuf. Nu ni booy def rapport entre jant bi ak suuf si, nu ne la jant bi, suuf si ak li muy rëy ci sunu bët bët, jant bi ëpp na ko 109 yoon, 109 fois. Kon ngeen war a mën a xool à peu près li ni nu jant bi toll. Te jant bi dañ la ni ci jant yi gën a tuuti ci cosmos bi ci la bokk. Mais ñaar yii buñ leen tegee rek équilibre du am. Yàlla indi weer wi, nu ne la weer wi moom itam suuf si ëpp na ko ñeenti yoon. Gis nga proportion yooyu Yàllay def, duñu ci dugg trop parce que kon duñ fi jóge, waaye lu Yàlla def rek noonu la. Xam nga dafa am ci 90 si turu Yàlla yi ak juróom-ñeent, benn bu nuy wax almuxsitu, l'équitable. Nu mu def noonu la, li mu def amul erreur, te dinañ ko xool léegi. Kon nu ne la suuf si tournée bi muy tourné ci boppam ci 24 heures la, mooy sunu guddeeg sunu bëccëg bi. Waaye day tourné di wër jant bi, mu ngi koy wër ci at. Kon ñaari mouvement am: mouvement bi muy tourné ci boppam ak mouvement bi muy tourné di wër jant bi. Mais jant weer wii nga xam ne mooy équilibre bi, parce que pour mu bañ a dem rëcc dem wala mu gën a ba rapproché, dañ ko defal benn balancine boo xam ne moo tax du dem. Nu ne la kon weer wii moom mu ngi tourné ci boppam, mu ngi tourné moom itam ci jant bi. Kii day tourné ci kii day tourné moom ci boppam di tourné ci jant bi, waaye weer wi moom day tourné moom itam ci boppam di tourné ci suuf si. Donc nga gis ni suuf si buy dem daf koy yóbbaale. Nu ne la kii Mu ngi tourner 27,3 fois ci boppam, di ko tourner it ci suuf si. Moo tax weer wi boo koy xool toujours même image rek ngay gis, ndax vitesse bi muy dowee ak fi mu toll toujours da ngay gis ni du soppeeku ci sunuy bët. Te ci ñett yii lanuy la aji màkk aju. Lu tax kii waxoon naa ko ci émission bële passé, le code solaire. Dama ne jant bii buy wàcc, énergie bi nga xam ne mooy wàcc ci soleil bi, ci kaw suuf, énergie bi ni muy ñëwee toujours lay ñëwee. Donc ni muy dale ci suuf si toujours noonu lay dale. Mu mel ni dama leen koy misaal ak bu nawet jotee. Ba gàncax gi jóg, am na ci benn boo xam ne bu woyof la, nu tudde ko salguuf. Ngelaw li daf koy yóbbaale. Da ngay gis ni bu nu demee ba salguuf bi jóg, boo taxawee tiim benn tool boo xam ne salguuf rek a fi nekk, da ngay gis ni fi ngelaw lay aw, parce que toujours daf koy lëmbal. Man nga xam yëpp force ngelaw li, parce que bu fekkee ne dañu taxaw jonn mooy presque amul ngelaw, mais bu demee bay lëmb da ngay gis ni ngelaw li dafa bari. Noonu ngelaw li, force ngelaw li di marqué salguuf bi nga xam ne mu ngi ci kaw suuf, noonu la énergie bi wàcc ci jant bi di marqué li nekk ci kaw suuf. Waxtaanoon nañ ko. Moo tax nu ne la ramzul shams mooy le code solaire. Code solaire mooy donc kon ni muy wàccee ci kaw, ni muy marqué li nga xam ne moo lay fekk ci kaw suuf, loolu la ñuy wax code solaire. Nga jël code solaire mu jox la 1618. Te Yàlla di wax ci Alxuraan ni yudabbirul amra mina samaa'i ilal ard summa yaxruju ilayhi fi yawmi kaana miqdaari alfi sannati mimma ta'uddun. Mu ne ordre am day jóge ci kaw asamaan di wàcc ci kaw suuf, mais buy wàcc dan la ni day mel ni 1000 at ci sunu façon bi nga xam ne moom la bu fekkee ni da ngay yéeg 1000 at, li muy wàcce moom ci benn bis, yow booy yéeg dafay mel ni 1000 at ci moom ni muy wàcce. Nga gis ni kon bu nu jëlee kon buy wàcc moom mu ngi wàcc ci 1618, mais ñun bu nuy monter dañuy monter ci 1618, 1,618. Nu ne la or lii la ñuy tuddee le nombre d'or. Nombre d'or moo gën a populaire, waaye mag ña bu njëkk nu ngi koy tuddee la divine proportion. Mooy ni énergie bi wàcce ci kaw suuf, ni mu koy marqué, nu mooy même ni muy former nit. Gis nga nit ki foo ko gisee, diggante boppam ak yaramam, diggante ba kii cëam, ñaari bët yeeg yooyu yépp, suivant nit ki ak proportion bi, suivant longueur am ak yooyu yépp, les mêmes mensuration lay nekk. Kooku la ñuy wax la divine proportion. Ñi nit ñi di ko tudde le nombre d'or. Nu ne la nombre d'or boobu li tax muy am nu muy nekk 1,878 mooy ni nu Yàlla bi au lieu mu taxawal suuf si nii mu toj ci kaw suuf si ba muy tag si daf ko dëngal. Mais bi mu ko dëngalee buy ñëw toujours da ngay gis ni proportion yii mu am, boo jëlee toujours ci ñaari proportion lay nekk. Wa adaynaahu najdayni, A ak B. Nu ne la boo jëlee A B nga diviser ko par A, toujours lii ngay jox, lii lay jox 1,618. Mais loolu taxul mu nekk doo nombre d'or.
Da nga ciy boole, boo jëlee A plus B nga diviser ko par A, mu jox la 1,618. Loolooy tax mu nekk nombre d'or. Kon da ngay gis ni énergie bi marqué lépp loo xam ne mu nga ci kaw suuf. Loolu moom la ñuy wax nombre d'or. Kon ñun li ñu leen bëgg a expliquer tey ci aj bi mooy donc énergie bi bu jógee ci asamaan ni muy wàcce kaw suuf, ci kaw suuf, ak nan la ko, bi mu ñëwee ci kaw suuf, nan la ko nit ki dowale. Parce que dama leen waxoon ni bi Yàlla wàccee nit ci kaw suuf, nit ku ñuul la. Nu liggéey 100 000 at ak lu topp, nu nekk ci Afrique di ko liggéey, di ko liggéey, di ko liggéey, ba gis ni li tax Yàlla dëngal sunu planète bi, gis ni muy dowe, gis yépp ni muy doxe. Ñoom, comme Yàlla def ni bi mu wàcc, bi mu woowee malaayka yi, daf leen ni damay bind sama kuutaay, damay wàcce sama kuutaay ci kaw suuf. Inni jaa'ilun fil ardi xalifatan. Kon nit ci kaw suuf demoon na ba taxaw taxawaayu xalifatul ard. Bi mu taxawee ba gis ni moom itam dafa war a delloo mbattu ci ndaala, dafa commencé jàng environnement bi, kaw suuf si mu mel, xoolaat boppam, di ko def, di ko def ba trouver système. Nu ne kon pour que mu mën a dow li nu bëgg, pour que mu mën a nekk, ñépp nekkandoo xalifatu fil ard, ñoom dañuy wàcc, dañuy wàcc, dañuy génn ci circuit bi. Li nu jàng, li nu gëstu ba gis ni moo leen di, moo yóbbu nit ñi, nu jël ko, ñi nga xam ni génn nañ Afrique, nu seet, nu dabi leen. Mais pour nu def ko, nu jël benn ci Afrique ñi fi nekkoon, ña sës ca kaw, muy Misra, nu ne leen yéenay liggéey liggéey boobu, dañuy delluwaat soo ñun ci ginnaaw hiberné wu. Nga gis ni kon Misra ñaari fonction rek la ñu amoon ci biir nekkee. Benn bi mooy préparer Afrique bu nu tëddee di nelaw, kenn du leen fa fekk paagaagal leen te yewoogunu. Ñaareel bi mooy li nuy génne mu war a dem ba ca tubaab yi, nan la ñuy tege yi nuy teg ba nga xam ne dina egg ci ñoom te kenn du ci man dara. Bi nu defee loolu, nu ne kon nan lañ koy defee? Nu ne dañuy séparé wu en deux. Kooku waxtaan naa ko ba tàyyi. Benn genn wàll gi dem ci point bii nga xam ne mooy Màkka léegi, bi ci des ñëw fii nga xam ni moom maa ngi toog di leen wax lan la nu def fële ak lu tax nu def ko. Màkka kon bi nu fay dem, collectivité genn wàllu Misra ña nga xam ne ñoom la ñu dénkoon yooyu ñoo dem samp fa ay nit ñu ñuul a fa nekkoon. Genn wàll gi ci des ñëw fii. Bi nu ñëwee, bi nu demee Màkka, jógunu rek ni dañuy dem Màkka. Ba nu calculer, xool suuf si ni muy dowe ak fi muy dowe ak yépp, Lañuy soog di gis ni benn point rek moo man loolu. Foofu la ñu dem. Or point bi mooy lan? Mooy bu fekkoon ni suuf si nii la taxawee jub, danu ne laan boo déparé pôle nord, kii déparé pôle sud, nu ñëw ci digg bi pile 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 pile, fii nuy tase, rayonnement bi nga xam ne mooy jóge fii di ñëw dootul dox, kii rayonnement biy jóge fii di ñëw dootul dox. Kon nga gis ni lii influencé ci kaw suuf, fi nga xam ne bu nu demee ba foofu dootul am benn influence, muy ca digg ba. Mooy kon magnétisme zéro. Mais comme que suuf si taxawewul nii, dafa taxawee nii, donc kon dañ ko excentré. Ñu dem di calculer ba gis ni boo déparé fii ñëw, am na benn point bi nu calculer, dafa am benn kilométrage bi nga xam ne moo nekk diggante fii ak fii, ak kilométrage bi nga xam ne diggante fii foo point boobu ak fii la. Buñ ko defee mu nekk le nombre d'or. Nu jël kilométrage bi nga xam ne mooy nekk fii ak bi nekk fii, mu nekk le nombre d'or. Kon nu gis ni point bi nga xam ni boo fa demee, li influence bi jóge fii du la laal, influence bi jóge fii du la laal, influence bi jóge fii du la laal, bi jóge fii du la laal. Point boobu la ñu dem, foofu mooy Màkk. Kon ma wax leen ne leen Màkka du lu nu choisir noonu rekk. Ñu ñuul ñi biñ fay dem, dan la ni dañu calcul ni boo jëlee pôle nord ba Kaaba gi mu jox la 7631 kilomètres, nga jël Kaaba gi ba pôle sud mu jox la 12 348,2 kilomètres. Nga def quotient bi, lii divisé par lii, mu jox la 1,618. Nga def ko it ci largeur bi, mu jox la six ci 1,618. Nu ne kon Kaaba gi mooy point bi nga xam ne fi la équilibre àddina nekk. Moo tax it gis nga nu ngi ko tuddee suraaxatul ard, mooy nombrilu àddina bi, jumbux ba. Yemunu foofu, dan la ni équilibre magnétique bi nga xam ni énergie bi wàcc ci kaw suuf, influence bi mu am, dama ne boo ñëwee ci Kaaba gi dootul am influence bi jóge fii, dootul am influence bi jóge fii, dootul am influence bi jóge fii, dootul am influence bi jóge fii. Ñu dem samp fa. Mais ban fa sampee, seen problème mooy Yàlla ba mu nu wàccee ko kaw suuf, jox nu xel ba pare ni la dangay dellu si. Te bu leen fàtte ni yonent bi ci discours am bi mu def ci Arafat wax na ko ñaari yoon: bu leen fàtte ni di ngeen di dellu ci seen borom, ngeen rendre compte. Kon nit ki ñëw ci kaw suuf, te ci kaw suuf matière du yéeg, du wàcc rek waaye du yéeg. Boo jëlee stylo bi, boo ko bàyyee day daanu, du yéeg. Kon nan la ñu war a mën a def ñun ba énergie bi Yàlla wàcce, nan lañ ko koy delloo?
Nu ne lenn rekk a nekk ci nit loo xam ni mën na, mooy énergie bi nit kiy produire. Mais ban waxuma la énergie physique, waxuñu la énergie intellectuelle, waxuñu la benn énergie. Benn énergie rekk mën a am boo xam ni dafay yéeg, muy wax. Mais wax ji nga xam ne danga koy wax it, ni Yàlla wàccee force d'attraction bi nga xam ne moo nekk ci kaw suuf, wax ji du yéeg, du dem. Donc écho bi nga xam ni moom la wax di am it dafa am fu muy yem mu saay. Kon da ngay gis ni li ma leen di wax, ku egg ca xalifatul fil ard rekk moo man wëlbati ko, calculer àddina bi, xool fu mu toll, xool ni ko Yàlla defare, xool point faible bi nga xam ne foofu rek la nu mën a awee, nu awe fa. Kooku ñu Yàlla def moom nekk xalifatul fil ard rek ko man. Te amoon na, parce que Màkkaa gi nu ne la kon Yàlla ba muy bind, man ngeen ma dégg ci leçon yi ma def, 50 leçon, 60 leçon, 52 leçon laa tey. Dama leen di wax ni asamaan ak suuf moo fi nekk. Nu ne Yàllaa nga ca kaw asamaan, nit a nga ci kaw suuf. Te diggante asamaan ak suuf juróom-ñaari couleur rek la Yàlla def. Ci juróom-ñaari couleur yooyu dan la ne gis pour mu am, dan la ne juróom-ñaari vibration la wàcce ci kaw suuf. Juróom-ñaari vibration yi bu ñuy dal di xar di ñëw ci kaw suuf si ci vitesse su 300 000 kilomètres seconde, da ngay gis ni ni ñuy traverser les ki zone yi, ci la ñuy nekk lu xong wala lu rouge wala lu bleu wala lu vert. Kon nga gis ni Yàlla moom buy wàcce moo tax ma fii ma ni la différence de luminosité mooy leer gi ni muy demee, mooy résultante vibration yi nga xam ni moom mooy wàcce diggante infrarouge ak ultraviolet. Noonu la Yàlla wàccee. Nit ki ñëw, moom amul yooyu. Dama ni nit ki bi mu dikkee moom wax rek la am, te waxam tuuti na tuutiwaay boo xam ne bu ma taxawee fii léegi ka nekk 10 mètres bu ma waxee du ko dégg. Waaye nu xam ni Yàlla ba muy wàcce dafa wàcce benn nit tudde ko Aadama. Nu pàcc Aadama moomu mu nekk 3 milliards ak 500 million wu nit ci kaw suuf fii nu toll. Nu ne kon leer gi nga xam ne Yàlla daf ko wàcce mu nekk Aadama, ñun buñ ko bëggee yëkkatiwaat, il faut que 7 milliards nit ñi nekk ci kaw suuf nu booloo àndandoo pour mën a am force bi pour mu dem. Kon nan lañ koy defee? Nu ne nit ki bi mu de cogité moom, kii mooy ni ko Yàlla wàcce, kii mooy ni ko nit ki defe. Nit ki ci boppam moom itam juróom-ñaar yi nga xam ni Yàlla daf ko dowale, moom itam moom la utiliser waat.
Parce que mooy kuutaayu Yàlla ci kaw suuf, fi Yàlla aw rek lay awaat. Moom du manula yéeg, waaye mën na jóge fii ñëw fii. Nu jël juróom-ñaar yi indi fii. Na Yàlla di wàccee lumière bi muy xar. Ñoom ñu étudier wax ba génn ci juróom-ñaari son yoo xam ni dina mën a liggéey liggéey boobu. Nga gis ni juróom-ñaari son yépp du passé lii. Moo tax gaa yi di ko def musique: do, ré, mi, fa, so, la, si. Muy juróom-ñaari kii. Waaye boo xoolee bu baax ci kaw suuf fii, ngelaw liy dow ak pression bi nga xam ne Yàlla daf koy def, dama ni la standard bi nga xam ne moom la ma moom nga mën a dowee du passé 340 mètres seconde. Kon Yàllaa ngi wàcce ci 300 000 kilomètres seconde, ñun ñuy war a dowee ci 340 mètres seconde. Réyaay bi ëpp na dayoo. Waaye nit ci boppam, li ko Yàlla jàngal wala li mu def ci moom ba pare ni ko def naa ci yow loo xam ni amul limite. Wa alama adama asmaha kullaha. Moom la nit ki utiliser waat, tàggat xelam ci la lu étudier àddina bi. Buñ la nee étudier àddina bi nag, nit ñi dañuy quelque part dañuy juum, parce que nit ku ñuul ko demul foofu yépp, wala nit ku ñuul ki bu déparé Afrique, bu eggee bala muy egg Europe ba te booba amul arme, amul dara, c'est-à-dire benn technologie amul. Il faut des milliers d'années pour nga mën fa dund. Kon awewuñu ci yoonu dem ba foofu, waaye aw nañu ci yoonu tàggat li Yàlla def ci ñoom ci biiram, parce que Yàlla def ne wa iza sawayta u wa nafaxtu fi min ruhihi. Bu ma ba mu la forme, ba mu ko formé ba pare, daf ne ma jël ruu gu jóge ci man, ma soufflé ko ci biir. Ruu googu jóge ci Yàlla, nekk ci biir nit, di nit, di Yàlla ci nit ki. Loolu la mag ñu jëkk ñël jëloon, boole leen, tàggat ko ba xam fi nga xam ne fa lañ war a awee. Kon bi nu gisee ni manunu aw lii, manunu ko def, ñu awale ko fii. Waaye nu ni la rapport de vitesse bi rëy na rëyaay goo xam ni wax ji du mën a egg, dans la mesure où wax ji sax mënul jóg écho. Bu ma nee ah, bu ma nekkee ci néeg bi du ngeen ko dégg, waaye bu ngeen nekkoon ci àll bi, dara nekku fi, boo nee ah, day dem ba dal ci kii rek, dellu si waat, nga dégg ah, mu mel ni yaay wax ak sa bopp. Loolu la ñuy wax écho. Loolu la ñuy utiliser. Nu ñëw dem fi nga xam ne boo demee ba fii, ñëw ba fii, dootul am benn influence. Nga ñëw fii ba fii, du am benn influence. Nga jóge fii ci fii ba fii, du am benn influence. Nga jóge fii ci biir influence. Nu samp fa Kaaba ga ba pare ne baarak na awlahu. Billaahi, nit ñi déggulu alxuraan. Buñ déggoon alxuraan duñ ko foye nii. Bu nu déggoon alxuraan dinañ xam ni Nit dépassé na nii nu koy waxee. Donc la zone de la divine proportion lañu dem calculer ko, dem fa benn partie bi ci nit ñu ñuul ñi dem fa toog. Toog nañ fa 5000 at, yonent bi soog di ñëw. Déggal maanaam 5000 at. Den nan fa ca temps wu yonent Yàlla Ibrahima moo leen fa indi. Yonent Yàlla Ibrahima moo nekkoon guide bi, te kooku symbole la, parce que wax mentalité, li ñuy wax mentalité mooy xalaatu nit. Dama la ni xalaatu ki nekk ci environnement équatorial bokkul ak ki nekk ci environnement tropical, bokkul ak ki nekk ci environnement polaire. Te Afrique la yëpp yi passé dans l'environnement équatorial, xalaatu nit ku ñuul bokkewul ak xalaatu nit ku weex, nekkul bala xalaatu nit ku jaune. Kon alxuraan bi ni nu ko waxee sax war ngeen ko bu ngeen ko bëggee déggaat du ngeen ko nekk arabe ba nee na, parce que arabe mooy kiy wax ci làmmiñu keneen. Kon bi nga xamee ni dan la ni Ibrahima nga asab Ibrahima mu jox la 260 259, jox la mutaharatun lu set wecc. Dan la ni li set wecc ca jóge ca Yàlla moom la nu wëlbatikuwaat mu jël ko samp ko Màkka. Nu ne la lanu jàngaloon lanu jàngal Aadama ca kaw ca asamaan bi nu ko jëlee ba def teg ko ba mu taxaw, moom la nu jëlaat def ko livre muy Tawreet, nu jox ko ñu doon génn. Kon baarak na awlahu ñëw taxaw. Nu ne la boo nee baarak na awlahu mu jox la 323, jox la xàqul mu xaddimu, mooy dëgg gu jëkk ga. Mais dëgg gu jëkk ga, xoolal bu baax, daman la Màkka bin ko defee dan la di danga koy wër. Nun la ñaata yoon nga koy wër? Nga ni juróom-ñaari yoon, parce que ci wax ji ngay wax te nu tàggat ko, juróom-ñaari son fi nekk. Kon bu fekkee ni da ngay déparé fële, bu ngeen xoolee bu baax instrument de musique dañuy rax yu grave ak yu aigu. Kon son yi ci boppam sax dañ ko utiliser Màkka. Booy dem ngay déparé par exemple ci kaw jëm ca digg ba, position boo ci aw mu nga tolloog benn son, ñépp di ko waxandoo ci centre bii nga xam ni amul influence. Donc wax ji fii rek la mën a demee, te la pression atmosphérique mënul am ci moom benn effet muy yéeg. Moo tax may wax ni onde moom la Yàlla wàcce, onde lañu ko utiliser. Onde nag mooy une onde est la propagation d'une perturbation produisant sur son passage une variation réversible des propriétés physiques locales du milieu. Xam nga bu ngelaw li ni mu mel, bu ma nee hé, ngelaw liy génn ci sama gémmiñ dafay perturber ngelaw li nekk ci kaw ci àddina bi nii. Kon perturbation bi nga xam ne moom la ñu def ci milieu bi rek la mag ñu jëkk ya utiliser. Nee naan ma dafa def 5 minutes, moo tax damay taxañ kii bi, parce que obligatoirement la semaine prochaine damay ñëw ci tarixa yi. Nu ñëw ci ba ñu kon nga gis ni Bu dan la ni ci diine ji, baytil haram mooy Makka, baytil mahmoud nan la moom moo tiim Kaaba gi. Diggante baytil haram ak baytil mahmoud, nu ne la boo ko jëlee 830 moins 723, mu jox la 107, jox la sayatan waahida, le cri unique. Yàlla di wax ci Alxuraan ni leen ñëw leen à une parole unique, une parole commune entre man ak yéen. Mais parole commune bi mooy énergie bi muy wàcce ak ñun buñ ko yéegee. Or parole boobu yëpp damay taxañ léegi yëpp yi, c'est dommage, mooy labbayka. Xama bu ma bu buñ la woowee ci diina abib nga ni labbayka mooy suis présent, maa ngi. Labbayka rek lan fay wax, labbayka allahumma labbayka, yooyu yëpp benn moo rek moo nekk à la base labbayka. Damay taxañ yëpp yi. Lu tax? Parce que aaya bii waxtaanoon nañ ko, waaye aaya bi Yàlla dafay wax ni ñëw leen ci ak man sur une parole commune. Waxoon naa leen ni kalimatul sawa i mooy jàpp 403 jàppaat la islam. Kon mag ñi jëfewuñ ko rek, dañ ko jëfañ ba pare def ko instrument jox ko nit ñi. Ni la nag bu ngeen ko defee ba pare, bu leen ci boolee dara, du ngeen boole, du ngeen associé ci loolu dara. Lu ngeen ci associé yàq ngeen ko. Et que seen diggante yéen ñaar, yéen seen biir, bu leen topp nit bàyyi Yàlla. Mu ngi aaya laay wax. Bu ngeen ko defee, li ngeen di def ci àddina ñépp day màbb. Bu fekkee ne nag am na ñoo xam ne dañu fallankaar bañ, yow nangul nu seede la ni yow day gëm nga. Moo tax nu ne Màkka mooy cinquième pilier bi nekk ci islam. Waaye cinq boo ko jëlee ci arab mooy xamsatun, mu jox la 947, jox la le cerveau. Li ma dese ci nu aji Màkka sax des na leçon, waaye kon duñ fi jóg. Nanu ñëw rek ci moo ban fay wax labbayka. Nga jël labbayka mu jox la 62, nga bastu ko mu jox la 188, nga jël esprit bi mu jox la 35, nga def somme bi mu jox la 285. Yàlla de nu lay jox benn exemple ci junoodu laa mooy keroog nu ne la ca xeexu Badar bi nu commencé sonal jullit yi, Yàlla dafa wàcce armeem muy junoodu laa. Waaye boo demee Màkka ngay wër circumambulation bi, da ngeen di nekk léegi junoodu rabbika. Allah moo nekk l'abstrait, rabbi mooy le concret, moo lay gérer. Kon yow en tant que humain, tu deviens l'arme de Dieu. Armée Yàlla bi yépp en ce moment là ba nga koy dowal, yaa ngi boo demee Màkka ngay def circumambulation bi, parce que boo ngeen di wax, wax ji yépp dafay àndandoo dugg ci kàmb goo xam ni dafay yéeg te dara du ko mën a arrêté. Moom la ñuy wax les trous noirs. Trous noirs yooyu bi nga xamee ne tubaab yi commencé nañ dem ci fusée bi ci jaww ji, dañu gis ne dafa am benn perturbation boo xam ne day génne ci kaw suuf, te nu gis ne ci kaabal gi lay génne de traverser jaww yiy dem.
Nu ne la galaxie bi ma leen doon wax, li muy rëy rëy, nun la 20 galaxie am na ci, daf leen di traversé. Seen wax jooju daf koy traversé jëm ca Yàlla. Kon aji Màkka du yëf yi tuuti de. Waaye bu fekkee ne na ngay def loo xamul, danga koy sofantal. Waaye maa ngi leen di biral ni l'axe bi nga xam ne moom daan leen di wax ni mooy jëm ci asamaan, moom la nu samp Màkka. L'axe bi nga xam ne moom mooy jëm maintenant ci nit ki, moom lan samp Sénégal, moom laan di waxtaan ak yéen, mooy tarixa yi. Kon xaar leen ma àllarba ma wax ak yéen, parce que wax ji bari na, taaxuraan yi bari na, waaye xam-xam bi néew na lool. Kon nan la nu wëlbati ko dénk waa genn wàll gi nga xam ne moo jógoon Misra pour nu yëkkati xam-xam ba jëm mu jëm ci Yàlla? Li nu dénk ñi nga xam ne dañ leen di denc, parce que mooy renforcement bi lan leen dénk, nu def ko au Sénégal. Loolu la ñuy waxtaan ak yéen. Xaar leen ma àllarba may waxtaan ak yéen. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.